Yàlla moo ne ci Alxuraan, surtout Mariam, bépp jullit bu feetewul 24 ak 31 décembre am nga bakkaar. Yàlla moo ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Yàlla waxaat wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya.
Maanaam?
Ñaari aaya dama koy firi ba mu leer nañ.
Waxal ma dégg.
Yàlla mu ne judd yonent Yàlla Isaa jàmm rek la, jàmm, jàmm. Kon dañ ko war a feete. Te Yàlla moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa, fépp fu jàmm nekk, yéen jullit takk leen ci repp pour ngeen am tiyaaba. Loolu mooy maful mantuq ci maful muwaafaqa ci aaya.
Maful muxaalafa amul foofu.
Waaw, non, non, mais sëñ bi nag, ah, sëñ bi, mais sëñ bi sax, waaw, sëñ bi sax doguma la.
Waaw, bismillah, maa ngi lay déglu, waaw.
Sëñ bi dog sax nga doguma la.
Waaw, bismillah.
Li jàng usul xam ne loolu maful muwaafaq.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, kabbiru ala Sénégali arbaan. Kabbiru ala Sénégali arbaan. Sénégal bu yoboo rek, ñun ñëpp ñu ànd jullee Sénégal ñeenti kabaar. Ñu jullee ko jullim néew. Sénégal léegi ku nekk mooy wax ci diine. Sénégal léegi lu nekk lañuy daganal. Sénégal léegi dañuy xool lu Yàlla araamal, ñu ne looloo dagan. Dañuy xool lu Yàlla araamal, ñu ne boo ko deful am nga bàkkaar. Lu Yàlla tere, ñu ne soo ko bàyyee am nga bàkkaar. Fan lañ jëm? Te yu mel nii Sénégal rek nga koy dégg. Maanaam réew doo dem benn réewu jullit, benn réewu jullit gis ñuy daganal feetu di feete 24 ak décembre, di ko indil ay aaya, di ko indil ay texte, bal sax àgg ci ne ku ko deful am nga bàkkaar. Maanaam lu bon ku ko deful am nga bàkkaar. Loolu amul benn dëkk jullit booy dégg loolu lu dul Sénégal. Ñëwal Sénégal. Xam nga ne bu ñu demee ba toog ci télé yi ak danger yi nekk ci feete 24 ak 31 ak tuumaal buñ ci tuumaal borom bi subhaanahu wa taala. Ab jullit kuy woote woo jullit toog ci télé ne au contraire la araam loolu, yow soo ko deful sax da ngay am bàkkaar. 24 lu ko wundu ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala am na doom. Bis boobu màggal Yàlla ci am bu mu am doom. Yàlla mu ne takaadu samaawaat yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxiru al jibaalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada. Mu ne asamaan xaw naa xotteeku, suuf si xaw naa xar, montagne yi xaw nañ sempeeku ci wax bu ñu wax ni Yàlla am na doom. Ndax mer ci wax bu ñu wax ni Yàlla am na doom. Yàlla yéefarloo ñene Yàlla am na doom. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih Ibnu Maryam. Weddina ñi nga xam ni nee nañ Isa doomu Yàlla la. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Weddina ñi nga xam ni nee nañ Yàlla yi ñett la, Isa Yàlla ak kañ jàpp ni mooy doomu Yàlla di Isa ak Saint-Esprit bi. Ñuy feetewoo bisub Yàlla am na doom, ab jullit toog ne ka ko feetewul sax def na bàkkaar, yéefar la. Fan lañ jëm? Fan lañ àgg, mbokk yi?
Fan lañ jëm? Fan lañ àgg ci monte? Fan lañ àgg ci yées? Su Mbàkke Saaxo jógee fee daganal jigéen bu gis règle dina julli, dina woor, daganal araamal ne la juma du farata, julli juma, tabaski du tabaski bokkul ci diine, korite bokkul ci diine, sàngara dagan na, yamba dagan na. Ci wet gi kii moom ñëw ne la da ngaa war a feete 24 ak 31, bal sax boo ko feetewul da ngay am bàkkaar. Waa Sénégal kañ la ñuy am commissariat wu diine quoi? Te pourtant benn nit bu taxawoon tey ne mbindub sëriñ sàngam njuumte la, àdduna bi di bëgg a xar. Ñun bés bu ne ñu jot ay menaces, jot ay saaga, yàq suñuy der, lu ne ñu wax ñu ko, ndax dañoo ne sëriñ diw waxam bi njuumte la. Waaye xoolal ñii toog di wax genre wax yi, dara du leen ci fekk de. Benn taalibe du mer ndax lii, doo gis benn taalibe bu xataraayu bu mer ndax lu waa ji wax nii, déedéet. Te lii moo gën a garaaw fuuf. Ñu ne ko sab sëriñ daa juum, sa sëriñ daa juum, loolu bu dee dëgg la dafa juum, loolu lu baax la, ay yiw la. Mais xoolal kii muy toog de lay merloo Yàlla la, kii ne ku ko deful am nga bàkkaar. Yàlla buñ ji am na doom, mu ne ku jullit bu ko feetewul am na bàkkaar. Wax jullit ñëpp ne yéen jullit ñëpp, yéen jullit yu dul feete woo ni Yàlla am na doom, am ngeen bàkkaar. Jullit ñi ne nemb, ne patt pataaral, ne nemb nemaaral. Ban dëkk lañu nekk? Dañu mer de. Waaye ku laal seen sëriñ mel ni àdduna mooy tukki. Comme xooleen kàccoor bu bon bi, wax yu bon yi, ñoom ak ñi leen di invité seen télé, ñoom ñëpp a yam, ñoom ñëpp bakkaar bi ñoom ñoo koy gàddu. Wallahu alam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.